Bismillah. Accident yi ci kaw tali bi day doy na waar lool. Tribune yéene kaay ne musiba mbaaba kuma day moo am démb de. Lu ci tolloo 14 doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci kaw tali njum gale accident la. Libération yéene kaay ne man kay maa lay expliqué nag accident wu démb boobee nan la demee. Ah waaw, benn minibus day moo daje ak benn njaga njaay ci yoonu njum gede chantier gale. Yéene kaay Cheikh Mbacke gis gi ne gis nga chauffeur bi nga xam ne moo doon dawal minibus ba day moo doon nelaw, jékki-jékki la jàkkaarloo kon ak njaga njaay baax. Allahu akbar. 11 doomu aadama ñoo dee ca saasa sur le coup, juróom-ñaari jigéen ak ñeenti góor. 14 doomu aadama day am ca ay gaañu gaañu, ñaar nag am na ca ay gaañu gaañu miti miti laa la wax. Vox Populi ne dëgg la, dama ne la 14 morts. Allahu akbar, la ilaha illallah. Mbëkkante bu miti kon go am ca gédé gële laas tali day ña ngay toppandoo corona ga nag, ña ngay rey rek. Le témoin yéene kaane de tali kay dab nañu corona ga laa la wax, remontada la. Waaw, enquête yéene maa leen di nitali nag, expliquer leen film bi nan la demee. Njabootu fejoor ga day accident ba wàccee na leen, 10 doomu aadama ca njaboot ga ñoo faatu. Allahu akbar. Añam goli ña ngay jooy seeni néew. L'Observateur ne man moom man maa lay wan karkanamu ñi nga xam ne ñoo loru ci musiba mbaaba kumba googe. Photo yaa ngi ni le, 12 doomu aadama loru ak nan la ñu bokkee, ay parents la ñu de. Le Soleil yéene kaa ne gis nga ñàkkub kaaraange gi nga xam ne moo am ci kaw tali bi. Waaw, lu tolloo 1836 ci ay accident ci juróom-ñaari weer yi lée moom la ñu compté. Allahu akbar. Te gis nga 10 doomu aadama yu dee ci kaw tali bi, juróom-ñetti yëpp deux roues yee ko indi, deux roues maa la ko wax. Waaye na gis nga ci jamono joo xam ni kon tali baa ngi rey, waaw, corona gaa ngi continuer di rey ba léegi ni lée, parce que démb day juróom-ñeenti doomu aadama ñoo faatuwaat. Allahu akbar, la ilaha illallah. Docteur Babacar Niang ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na mais politiciens yi ci boppam ñoo foqati yori nu Covid yi. En tout cas waa kër docteur waroon a jiitu. Docteur Niang ñoo foqati yorin gi laa la wax. Te plainte bi nga xam ne day moom la ñuy wax bi ñu ma koy jox, mais li yoon santaane dañ koo defut, dañoo violé kon processus bi. État yëpp dañoo lajj ci yorinu Covid gi. Docteur Niang yemu ca, ndaxte nee na matériel bii nga xam ne kon nañu koo jaay, luy njiit ministère santé ci boppam mooy njaag ak service pharmaceutique mi. Docteur Niang ne maa leen wax lii lé. Critique yéene kaay ne Macky Sall day kaaraangeel na fi ñu yaakaar mooy oxygène ba. Waaw, nee na centre de traitement des épidémies publiques bi clinique privée yi dootuñu fay. Alhamdulilahi rabbil alamin. Source aané ñaari rajo kankang di ay rumeur day gars yi weddi nañ leen, rey nañ leen. Lañ doon laam-laamee ne kon oxygène amatu fii wala njëg la ca boppam kon dañ koo yokk. Waaw, Moustapha Diakhaté, waaw, nee na nañ leen bàyyi docteur Babacar Niang, waaye bàyyi leen jàmbur waay. Sénégalais li ñuy xaar mooy ay tontu ci tuuma yu garaaw yoo xam ne moom la Madiambal Diagne def. Ñu bëgg a fay loolu, bëgg ñoo yóbbu feneen, duñu ko nangu de. Thierno Lo nee na man day enquête laa wax. Ministre Abdoulaye Diouf Sarr moo war a porter plainte ngir kàddu yu doy waar yi lé ñu daal di koy leeral. Bougane Gueye Dany ak ñama àndal day, waaw, la ñuy sàkku nag mooy ñu ubbi kon ab enquête judiciaire. Te waa gëm sa bopp googe nee ma cadre yo danañu dem kon ca OFNAC, agence judiciaire de l'État, ak ci procureur de la République ngir lii daal di kon leer. Waaye docteur Niang moomee jàpp leen ne tey lañ ko convoqué de 10 heures ca brigade de recherche bu Faidherbe la gendarmerie. Waaw, docteur Moussa Samdaf mooy directeur hôpital Dalal Jàmm day ci Le Quotidien yéene kaay. Waaw, nee na gis nga hôpital Dalal Jàmm googee ñeenti lal de moo fa ne réanimation, ñeenti lal. 24 heures yéene kaay ne Macky Sall, Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany, waaw, ña ngay nduggi de ca corona ga day supermarché lañ ko def, ku ne ndugg nga indi. Macky Sall moom li mu ndugg du dara, mënul fexe ba indil ñu nag ab véritable politique publique ci wàllum santé. Ousmane Sonko moom ma ngay rey boppam ngir dajale mbooloo mu ko ŋàññal ak ay saafara. Bougane Gueye Dany day ma ngay gagné ay point de, waaye xam naa ne taalam bi tamit yéex na de. Khalifa Wade day APR, waaw, nee na Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko mi lée xam nga lan la ñuy jéem nii pour maanaam ñu ragal leen, waaye ñoom ñaar ñooñee nañ xam ne duñu leen bàyyi mukk ñuy taal réew mi laa la wax, duñ ko nangu. Ca jamono joo xam ne nag maanaam mbas maa ngay rey, Macky Sall dee nu mu gagné élection yi rek la ne de. Dëgg la. Le Quotidien yéene kaa ne circulaire di kayit bi nga xam ne Macky Sall moom la génneel ña mu àndal day tontu na opposition bi nga xam ne ma ngay sakul extrait de naissance primo votant yi xale yi leen ngir ñu dem bindu ji. Macky tontu na ne parce que Macky Sall wax na ay ñooñam ne leen wutal leen nit ñi ak ñi nga xam ne ñoo bëgg a bindu ji ay carte d'identité. Booy benn Macky Sall ma ngay lijjanti na nañuy investir de listam yo, ndaxte nee na leen na raay jub la mu waxoon ca Kaffrine la waxaat, booloo leen nekk benn, ubbeeku leen, waxtaan ba juboo, discipline ak mobilisation rek, te ngeen toog na déglu li parti bi di wax. Sud Quotidien ne professeur Ibou Sané nee na ndaw yëpp bis bu ñu bindoo ci liste yi gouvernement bi day lu jeunesse bi bëgg lay def par force. Libération yi nekkaa ne brigade de Recherche day gendarmerie Amadou Ba, Maître Diop, Imencio Moreno am nañu liggéey de. Problème bu rëy. Évidence yéene kaay ne coowal Locafrique la. Amadou Ba ak ñama àndal day convoqué nañ leen gendarmerie de. Mooy papaay Khadim Ba. Waaw, Direct News de faux et usage de faux day ak doon jéem wàllum njuuj njaaj. Amadou Ba ak benn ancien greffier ak Moreno, brigade de recherche day déglu nañ leen. Bañ laajee moom Amadou Ba moomee papaay Khadim Ba, fan nga sukkandiku ba organiser assemblée générale ak remplacer Khadim Ba ak kii di Imencio Moreno, dana ci décision justice. Tey ci suba gi lee lañ leen convoqué ngir ñu indi nag seeni preuve. Dakar Times de Baba Ali Gueye day marché ngandi ci wàllum courant gi yëpp, même bu dee kooru contrôle état baa ngay wax moo koy gagné. Waa ji dañ koo war a génnee ca marché public yi de. Mais lu tax dem naa ca football ba, stade yéene kaa ne Sénégal manko wuti ndam li. Maître Augustin Senghor nee na ñun xam nañu la war yëpp ngir gagné, te man nag askanu football bi buñ ma tàllalee loxo mënumaa bañ. Kan mooy askanu football bi? Dem naa ca lamb ja, Gaston Mbengue day ci suñu lamb. Waaw, nee na benn condition dong laay tegal gouvernement bi ngir tëggaat combat Balla Gaye ak Bombardier, mooy na ma gouvernement bi ne waaw rek, parce que man moom pare naa. Tey lamb ji lee Gaston de nee na pare na. Gaston de ak loo pare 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 pare, ñun pare guñ ci suñ coowal pétrole bi de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Ayca, jaajëf. Taluma ko woon, maa ngi woon sama portable. Jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara, jaajëfal bu baax képp nga xam ne yaa ngi doon teewlu Birahim Diadji Touré ak nag le député du peuple ci commentaire bi, Pape Mante Mboup ci tàggat yaram bi. Laata ñu yëkkati jotaay bi, ñu wàcc si tali bi, saytu dem beex dikk bi, ñëwaat Yacine.
Voici Trafic News.
Aba Diatta.
Oui, Yacine.
Noo def?
Maa ngi ziar di wër Ndakaaru rek.
Waaw, noonu la Ndakaaru tooy de fi mu nekk nii.
Waaw, banlieue nag moo gën a tooy nag de.
Aha, gite nga banlieue wala yaa ngi foofu ba tey?
Waaw, quitté naa banlieue, mais am naa fi bëri yoo xam ne c'est.